Dem leen ci suuf comme ça. Non, non, yéen.
Kii moo yow yaa bëgg lu métti. Gis nga politique fi gën a métti mooy ñi nga xam ne seen kër yi da ngay sonal doo xam nga Pikine loolu am fi. Koñ yooyu dañoo métti. Ibrahima Action.
Ana Penda? Yor sa naka mu?
Borom alal bi.
Kon borom gaaw borom gaaw.
Voilà, borom gaaw.
Café bi jox am
Bu ko dugal léegi de, baal ba nu kii ba pare ba jëm ci baay.
Wàcc leen, acca bismillah. Cheikh Penda moo la doon laaj. Nee yaa gën a daal.
Bii moom.
Salut chers internautes, amis fidèles Sénégal 7. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, tey ñoo ngi fi kër ex ministre de la jeunesse muy Néné Fatoumata Fall, Néné Fatoumata Tall. Foofu la ñu passé li nga xamante ne ni moom mooy gàmmu. Ñu tase fi na ak ki nga xamante ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal, ah Rama Macky mu sell mi. Ah Rama, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, ajaratu jaari mu baax mi. Fay naa la bu baax, di kontaan loolu ci sa ñëw bi nga xamante ni moom nga ñëw fii. Di bon gàmmu à tout le monde, rawatina aussi ma grande sœur Néné Fatoumata Tall, madame le ministre, présidente nationale des femmes de l'Alliance pour la République. Ñu koy ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla yàggal taxawaayam. Lii muy def ci ëttu Serigne Babacar Sy bi, Yàlla kattanal ko, may ko doole bu mu koy continuer di def, parce que nag macha Allah, jàmbaar la te gaynde la, te lii muy def nii njëkkewu ko ren kese, yàgg na koo def. Kon yal na Yàlla yokk ay xéewalam ak teraangam. Li mu mën ren, bu déwénee yàlla na mën lu ko ëpp, te Yàlla defal ko jàmm, defal ko njabootam. Ah man nag wax dëgg Yàlla yàgg naa fi nag, ndax Néné Fatoumata Tall, man ak moom ànd bi démb la. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla suñu diggante ëpp na 15 ans. 15 ans, 15 ans du 15 mois. Waaw, suñu ànd du tey, yàgg na, waaw.
Ñu gis aussi mu nekk nit bu simple. Gis nañ li nga xamante ne def na ko fi, dressage bi nga xam ne def na ko fi, mais nanguwul sax ñu génne ko.
Waaw.
Nan nga gisee loolu?
Waaw, parce que bëggul bruit. Néné Tall dafa nekk jigéen boo xamante ni li ma naan ko lam bi dabu la, riche gi dabu la, taar bi dabu la. Yow da ngaa juddu riche, juddu fekk fi teraanga bi, juddu fekk fi mbaax bi, juddu fekk fi teraanga yi. Yàlla dénk ko ay wayjur yu baax, ñu yar ko fi ñu ko war a yaree, Macha Allah, mu nekk une grande dame, bëggul tiitaru, bëggul wanewu. Lépp lu muy def ci lu baax, barke Seydina Mohamed, bëggul kenn xam ko, bëggul kenn gis ko. Këram gi li muy rëy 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 rëy, tàllal nga ko micro, mun la du wax. Journaliste bu nekk ñëw na fi, ku filmer day bañ, bëggul kenn jël. Te it ñi fiy def lu baax yëpp di filmer di wane, barke yonent bi, kenn ëppalewu ko ci def lu baax li muy def fii biir Tiwaawan. Te njëkkeewu ko Tiwaawan kese, ba ci Géejawaay gi mu dëkk, ba ci Pikin gi nga xamante ni dëkku fa. Néné Tall dafay def ay teraanga te du bëgg ku ko wax, du bëgg ku ko wane.
Néné national.
Néné national. Waaw, nit ku baax la, jigéenu jàmbaar, une grande dame, une dame de valeur, elle est exceptionnelle, macha Allah.
Macha Allah. Mais Rama, nan nga gisee réew mi?
Réew mi, ah, réew mi de mi ngi nii rek, day dox mel ni ku doxul. Sénégal daal la ngi nii, day dox moom kay romb na ralenti, day dox daal mel ni ku doxul. Réew mi moom fi mu toll nii daal, ah, Yàlla baax na daal, Yàlla baax na, Yàlla baax na, nañuy sant Yàlla rek, ndax loolu daa mënta ñàkk rek. Waaye tubaarikàlla daal, réew mi ku mënul, am na ñu bëgg a yuuxu, xëñ na dañoo mënta yuuxu rek, waaye réew mi daal métti na, waaw, métti na, doy na waat daal.
Mais dañu gis Sénégalais yu bëri dañuy ñaan Yàlla ne Macky mu gagné
Nations Unies.
Pour waaw, pour mën a ñëwaat ci réew mi. Nan nga gisee yooyu wala ci ñi koy ñaan ci?
Waaw, loolu jaadu na. Nit ñi, waaw, mën na bañ a bëgg nag, wax dëgg Yàlla, parce que da di as góor, ndax président Macky Sall, Yàlla da ko boole biir Sénégal, wàcce ko fi, mu doon fi kenn, nekk fi jàmbaar, dégg fi wëyli wëyli bu nekk, dégg fi ndam lu ne, mu liggéey fi liggéey bu ne. Li ma naan ko, mën ngaa dégg maa la mag ci réew mi, mais maa la gën doo ko fi dégg. Mën ngaa dégg maa la gën a bari wax, mais maa la dàq liggéey doo ko dégg. Jàmbaar jooju, l'homme d'État, l'homme qui privilégie l'acte à la place de la parole, kooku kenn du moom. Kooku bu sénégalais yi waxee tey ne Macky Sall bu mu gagné ONU, bu mu gagné ONU, loolu jaadu na pour mu mën a dellu si fii biir Sénégal. Loolu ñi koy wax mooy ñi nga xam ne ni xëy na danoo bàyyi ba jaan ji romb, ñu topp ci wattit wii dóor. Bala ngaa xam nag valeur u mbir, foog mu dem, bu la wàccee ngay door a xam valeur bi. Voilà, accueil bi sax, waaw, parce que nit ñi danoo def ne ni woon tubaarikàlla ñi ne ci réseaux sociaux yi, loolu kese mooy Sénégal. Fekk sénégalais yaa ngi ci seen biir kër yi, yoruñu TikTok, yoruñu Facebook, yoruñu dara, nekk ci dëkk bi di participer ci dëkk bi. Mais c'est ça la réalité. Ñi ñaa ngi ci biir dëkk bi bëgg président Macky Sall, boolewuñ ci wax ju bari, duñu xuloo, duñu xeex, dañ ne patt toog jàpp seen mot so ñàmb. Te ñu ci bari diabolisation bi ak jaxase leen, manipulation bi moo taxoon ñu bari deltu ginnaaw ci moom. Mais bi ñu demee ba président Macky Sall wan leen ginnaaw, tey def 2 at, xam nañ kan mooy président Macky Sall, xam nañ lan la apporté woon Sénégal, xam nañ fan la fekk Sénégal ak fan la ko indi ak fan la ko wàcc, ak bi mu demee ñi fi nekk uutu ko lan lañ liggéey ci dëkk bi. Sénégalais gis nañ seen bopp wala gisuñ seen bopp. Tey boo defoon micro trottoir ngay laaj sénégalais, loxo dina dar gémmiñ.
Macha Allah. Rama, gis nañ ne keroog ci benn live, gis nañ ne fan yi nga xamante ne nii benn coow la boo xam ne amoon na fi, amoon na ay moor yu bëri bëri, ñooñu Yàlla leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Ba keroog ñu toog jékki-jékki ñu sulliwaat wax jooju, muy diggante bi nga xamante ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr. Ba keroog gis nañ ne sax si live, mais nan nga gisee coow loolu?
Waaw, coow loolu mooy la ma wax Ndeye Khady Ndiaye, te la ma wax nëbbuma ko. Nee naa ko: yow Ndeye Khady, doo am jàmm àdduna, doo am jàmm àllaaxira. Ndeye Khady Ndiaye, nee naa ko mooru Sweet Beauté yaa nga takk ay brassard rouge di def point de presse, di ko gàttandu, di ko xaar. Yow Ndeye Khady, boo deewee ba dem ba jàkkaarloog mooru Sweet Beauté yi, point de presse ak ay brassard rouge lañ lay accueillir, parce que dinañ xam ne ni da nga leen dugal ci guuta, dinañ xam ne ni tu es une menteuse, tu es une manipulatrice. Ndeye Khady Ndiaye, li nga dëbb ci dëkk bii, yow mën ngaa dugg ci barigo diwtiir ba génn ne takkoo ba pare. Audacieux qu'elle est, mu ni day woo Sonko, Sonko du ko wuyu, da koy vocal, Sonko du tontu ay vocalam. Waaw, parce que foofu dama ko dugal, foofu dama ko roof galgal, parce que mi ngi wax, mi ngi wane ne ni kii bu fekkoon Sonko mi ngi koy wuyu wala mi ngi koy tontu wala mi ngi wax ak moom téléphone, kon du changer version, kon du changer version. Kon Ndeye Khady Ndiaye, c'est une manipulatrice. Kon kii ku gëm tamit waxam ya ma waxoon 2021 doo nit, ku weddi tey waxam tamit doo nit, parce que Ndeye Khady daal c'est une manipulatrice bu taxaw ci ay fen, dox ci ay fen, fen tax ñu xam ko.
Mais le fait que mu baalu àq tamit Adji Sarr.
Xam nga baalu àq bi sax dafa am leneen lu ci rax. Dafa baalu àq ba pare wëlbatiku di woo Adji Sarr, di woo Adji Sarr, di ut ci moom pour na ko Adji Sarr lebal xaalis, pour ne na ko Adji Sarr lebal 10 millions.
Ah oui?
Bien sûr, loolu exclusivité la, man mii maa la ko jox. Te boo ko déggatee ne Rama Macky moo la wax lii, dama ne Ndeye Khady Ndiaye moo bi mu jubóoweeg Adji Sarr ba baalu ko àq ba pare.
Daa wëlbatiku da ko àbb 10 millions.
Ba baalu ko àq ba pare, Adji Sarr yëkkati na 200 000 may ko. Yaa ngi dégg?
Zozo may ko.
Om Zozo may ko xaalis.
Ak kii François.
Françoise Hélène Gaye may ko xaalis. Dafa wëlbatiku après woo Adji Sarr téléphone di ko ne na ko Adji lebal 10 millions. Xam nga kon femme bi, Xam nga kon femme Li ma ci jàngat mooy jigéen la boo xam ne dafa bëgg xaalis, nanguwut a sonn.
Doy na waar nag de. Ban jàngat nga am ci?
Li mu doon liggéey Sweet Beauté, loolu la tàmm, jël ay xale di leen exposé, di leen liggéeyloo ci ca voilà exploitation bi mu doon def xale yi, xale yu ndaw yi, loolu la tàmm. Comme dem na ba mbiram yëpp yàqu na ci côté boobu, mënatu ko liggéey, mu ni nag xaaral ma ñëw tey dugg fii, génn fii, wax fii, dugg fii. Mais na xam ne ni c'est peine perdue. Man boog mi nga xamante ni version Adji Sarr laa gëm boobu ba tey, depuis le début ba nii ma taxaw di wax ak yow, Adji Sarr la mu wax nit ñi di ko déglu, la mu waxoon démb ak bërki démb. Mais bien sûr, parce que man mii déjà man dama gëm ne ni dossier bi pour man Sénégal sax waru ko atte. Lii dañ ko war a yóbbu au niveau international, ñu atte dossier bi, parce que bu ñu banaliser yëf yi, bëgg a def na ni yëf yi lu ñàkk fayda la, def na ni mais lu am 80 et quelques morts, ñu bëgg ne waaw dossier boobu suñu yoon nekkatu ceeg nañ. Non, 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 il faut ñu xam ñan ñooy coupable coow lii. Te li ma ci gën a neex mooy ni ñu changé waatee yëf yi ba tuddatuñ ci président Macky Sall. Ñoom ñi doon wax ne président Macky Sall moo comploté le leader de Pastef, ñoom ñi doon wax lool, tey ñoo tourné ne Diomaye Faye moo nekk ci ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye. Ndax non, pour nga xam ne ñii moo tax keroog ma ni la woon ku mën a gëm ni Sweet Beauté fajukaay la, man duma werante ak yow. Man moom ku toog ba nga gëm ni faju moo taxoon a jóg Ousmane Sonko, ku ko mën a gëm, man duma werante ak yow, parce que Sweet Beauté du fajukaay, ku feebar du fa dem. Ku ko mën a gëm nag, man duma werante ak yow. Donc ñi nga xam ne ñoo accusé woon président Macky Sall ne président Macky Sall moo comploté Sonko, tey ñooñu ñoo tourné ne Diomaye Faye ma ñu àndaloon bokk ak moom nday ak baay, ba Sonko naan Diomaye Sonko, Diomaye naan maay Sonko, kii naan maay Diomaye. Tey ñooñu ñoo tourné waat di accuser Diomaye Faye ne Diomaye moo nekk ci ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye génn bii mu génn di attaqué. Pour nga xam ne ñii daal amuñu ànd démb, amuñu nawle.
Ñu gis aussi décision bi nga xamante ne conseil constitutionnel daal di ko rejeté, lan nga
Bon, loolu li ma ciy wax mooy le fait que ñoom ñoo àndoon ci bi muy neex, ñoo amoon seen ay promesses. Donc pour man war nañu mën a tenir seen promesse, que ça soit l'Assemblée nationale, que ça soit le président de la République. Seen caisse noire yi nga xamante ne dañ ne woon dafa xaraam, je sais pas et quoi et quoi, vraiment nañu tenir seen promesse te supprimer ko, parce que dañ ne woon dafa xaraam. Donc amuñu lu ñu war a mën a layal loolu ba tax mu mën a am, ba tax ñu war a mën a garder privilège yi nga xamante ni comme dañ ne woon ñi fi nekkoon dañ doon yàq alalu askan week, dañu doon pasar pasare nangam ak nangam. Donc kon xeex bi nga xamante ni moom la institution yi di xeex ci seen biir, bon voilà, c'est entre eux, ñoom la ci seen biir, ñoo àndoon nekkoon ay doomu ndey, tey ñoo ñëwaat di xeexante ci seen biir, kii di dugal loi bi, kii di rejeter fii. Bon, c'est entre eux quoi, c'est entre eux vraiment, mënuma ci sori lu baree baree bari, waaw.
Boo seetloo Sénégal yi dañu dem léegi dañu wéet.
Parce que dañu sonn, parce que wax ji dafa bari. Dama lay wax, sénégalais en ont marre, dañu sonn, problème yi bari, nit ñi xiif, nit ñi sonn, dëkk bi lekkuñu naanuñu, essence ak dundu beeg kilo yàpp léegi, waxuma la sax yàpp xar, yàpp nag kese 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 6000 francs kilo, loo xamante ni bi président Macky Sall di dem ñu ngi ko bàyyi woon ci à 3000 francs. Ñu dem tey ba kilo yàpp nag di jar à 6000 francs, yàpp xar kenn ñemewu koo laal. Fi mu ne nii tabaski ba tabaski la réew mi di lekk yàpp xar, bu dul loolu yàpp xar kenn du ko laal. Ñu war a nekk ci li nga xamante ni mooy les priorités, war a tal coupure courant bi nga xamante ni dafa ñëwaat. Man damaa def ne ni woon Jomaay dafa falaat sax maa Demba Sok, ndax coupure courant yi maa Demba Sok la may fàttali bi ko Youssou Ndour di créer way woow maa Demba. Xam nga bu dee yow la, ndax tamit sonn nañ, coupure bi bari na, coow li bari, nit ñi lekkuñu naanuñu depuis 2 ans, bientôt 3 ans, ci ay coow yaama ni maala ni ci dee Des gamins au pouvoir di fowee askan wi, di fowee direction yi, di fowee service yi, di fowee lépp. Vraiment loolu war na mën a dakk, ñu tal nekk ci li nga xamante ni moom la leen Sénégalais yi fale vraiment. Gàmmu gi, macha Allah, ñaanal sama mag ji rek, ni ma ko waxee léegi léegi, lattal ko du mbaaxee. Yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla jàmmal ko, yokk ay xéewalam ak i teraangam, Yàlla bàyyi ko président Macky Sall lam tooro bi nga xamante ni nee naa ko yow sa ay la réew mi di jooy ba tey, sa ay la réew mi di waxtaane. Bi mu ànd ak Néné Fatoumata Tall mii def ko ministre, ñu ànd, amul fu ñu duggul biir Sénégal, partout dem nañ fa biir Sénégal, fekk sénégalais yi, fekk leen ci seen biiri kër, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak jigéen ñi, waxtaan ak jeunesse bi. Macha Allah, macha Allah, président Macky Sall tegoon jigéen ñi place, respecté leen, fonk leen. Mais daal mi ngi noonu rek, yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ah, Yàlla bàyyi ko président Macky Sall, Yàlla yàggal àndam ak président Macky Sall. Merci, jërëjëf, merci beaucoup.